La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Tey jii nag dañu fee ñëwoon ngir daje bi nga xamante ne bii mooy daje bu njëkk ci waajtaayu màggal Touba, Grand Magal de Touba édition 2022. Ñu woote woon ko nag, ànd ci ak comité d'organisation bi nga xamante ni bii Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma moom mooy coordonnateur bi, waaye tamit ci njiitalu Serigne Bassirou Abdou Khadre. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di jël nuyoo bu sell ak ziar di ko teg ci loxoom pour mu tegal ñu ko ci suñu wayjur Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg te wér. Màggal gi nag ñi ngi koy xaar ci jamono bi nga xamante ne bii daanaka at yi ñu génn yépp ci jamono boobu la ñuy def màggal gi, muy jamonoy nawet. 2 at yi ñu génn ñu nekkoon ci jamono bu xat boo xamante ni bii àdduna bi yépp moo ko yëg, muy jamonoy Covid. Waaye ñu seetlu woon ne saa yu ñu defee màggal gi ba génn, sunu borom daf ñu si defal sutura boo xamante ni bii kaa yi du yokk, dafay wàññeeku. Kon nag loolu jàpp nañ ne borom bés bi moo ko waral. Ren nag li ci dolleeku mooy dafa mel ni nawet bi dafa ñëw ci jamono boo xamante ni bii xëj na sax xaaruñu ko woon, ndax wax naa sànq ci njëlbeen na leen sunu taw bu njëkk ci nawetu daaw bi ñu ngi ko amoon le 25 juin. Ren sunu taw bu njëkk ñu ngi ko am le 27 mai. Donc daanaka am na weer woo boo xamante ni bii nawet bi jiitu na ko par rapport ak nawetu daaw. Ba fii may wax ak yéen, 63 millimètres am nañ ko, te daaw jamono bii ñu doon woote daje bi boobu fekk na amagun benn toq taw bu ñëw ci dëkk bi. Loolu nag moo waral ñuy wax service yi nga xamante ne bi ñoom seen liggéey ci loolu la, maanaam waajtaay bi ñu gën koo baral. Ci wàllu santé, matukaay yi nga xamante ne bi moom la ñuy jël, service yi wax nañu ne matukaay yooyu dañu koy yokk waaye duñu ko wàññi. Alhamdulilah nag, ren ñu ngi dëgmal màggal gi ak ñaari mbir yoo xamante ne bi ñuy màggal daaw amuñu ko. Benn bi mooy SAMU municipal, SAMU national bi nga xamante ne bi daaw jamono yii ñu ngi doon ci liggéey yu mujj yi, ren pare na ba nu daloo ko. Waaye tamit président de la République def na fi hôpital de dernière génération, mooy hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, nga xam ne am na 20 services, am capacité de 300 lits. Fii may wax ak yéen, 10 services yépp ñu ngi fonctionné. Am nañ yaakaar ne fii ak màggal leneen li des ci service yi dina mën a fonctionner ba mu dugg ci dispositif bi. Donc loolu yokkute la par rapport ak daaw. Wàllu ndox nga xamante ni bii préoccupation bu am solo la fii ci Touba. Wàllu ndox, ñun ñëpp xam nañ ne Touba dëkk la boo xamante ni bi dafay xëy di màgg, jafe-jafe ndox nag am fi. Waaye nag état bi wax dëgg Yàlla mi ngi def ay effort yu mën ba màggal gii ñu jëm am na ci ay mbir yu am solo yoo xamante ne bii saa yu ñu jëmee màggal mu def ko. Yooyu xëj na duma ci ñëwaat, c'est des actions yoo xamante ne bii maanaam c'est des actions traditionnelles. Waaye li nga xamante ne bii mooy lu bees mooy ñetti forage yoo xamante ne bii nee nañu balaa màggal dinañ fexe ñu dugal ko ci réseau bi, muy forage yu Daaru Xuddoos, forage yu Touba Boborel ak forage yu Ngaabu.
Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax, ndax démb rek dalal naa ki nga xamante ne bii mooy ki jiite entreprise boobu, te tey jii newoon na ma dina commencer déployer matériel bi, te délai bi ma wax mooy fii ak weer bëgg na au moins liggéey boobu noppi. Donc loolu am nañ ci yaakaar bu baax, ndax dafa mel ne ren jii teel nañoo jóg. Beneen innovation bi nga xamante ni bii lu ñuy rafetlu la te ñu yàggoon koo jooy fii si Touba, mooy ñoom jël nañu engagement ne lépp luy forage fii si dëkk bi dinañ fexe ba mu am pompe doseuse. Pompe doseuse nag mooy jumtukaay boobu nga xamante ne bii dañ ciy def chlore pour que nit ñi ndox mi ñuy naan gën a sell. Loolu nag doon na préoccupation boo xamante ne bii bu ñu yàgg wax la, ndax dañ daan def saa yu ñuy jub màggal rek ñu indi installé ko ci forage yi, waaye bu màggal jeexee ñu yóbbu ko. Waaye cette fois-ci ñoom nee nañu jël nañu engagement que loolu dañ koy indi bàyyi ko ci dëkk bi, ñu koy continuer di ko jëfandikoo. Donc am nañ yaakaar ne ci wàllu wér-gu-yaram dina doon lu am solo loo xamante ni bii dina am njeextal ci askan wi nga xamante ne bii moo fi nekk. Sama wax du ci bëri, c'est-à-dire que maanaam dëkk bi moom nañu jàpp ne dëkku baat la. Boo ci amee mbébét ci benn mbir, nga gis ne xëj na am na ñu ko rafetluwul, da ngay dellu ci borom baat bi rek, donc di ko déglu. Waaw, dafa mel ni foofu daal lañ toll waaw.
Événement la boo xam ne ni mu toll kenn dutu ko wax kenn, kenn nattutu ko ci Sénégal, waaye ci àdduna lañ koy nattee. Événement bu toll noonu nag, bu fekkee Yàlla dafa def muy xew fii, defe naa ñëpp ay acteurs lañu, ndax suñu réew lay xewe, waaye nag ci ñun lay xewe. Murid yi nag ñi ngi fépp ci àdduna bi, waaye jullit yi ñi ngi fépp ci àdduna bi. Ci ñu bari ci jullit yi xam nañ bis bi, xam nañ li ko waral, dañu ci fekk si di ko àndandoo ak ñun. Kon loolu bu amee taxawaay nu mu gën a yaatoo, gën nee rafetee, gën nee dëgëree rek moo ciy gën. Ci loolu lañ ciy séentu. Mu mel ne nag waxtu wi mu tombeel xaw naa xat ngir nawet la, te nawet mëneesuta peeg li ci aju lépp, ndax taw bi mënees na ko natt, waaye du doon ay mesures yu exact yoo xam ne da nga naan nangam ci, doo xam des fois kañ lay ñëw. Yooyu doon ay paramètres yu naqaree maîtriser. Te li ci gën a metti mooy ay nit lay dal seen kaw, ndax ay nit koo xam nit ñoo xam dañoo war a teeru ay gan, ndox génne leen seen kër, tumuranke gu metti la. Loolu di njàqare. Ñaare bi it muy ndox mu ñuy naan. Loolu moom kenn waxatu ko kenn, yàgg na fi. Waaye Touba dafa fekk ne lu fi mënoon a doy, bu màggal ñëwee mu manqué. Loo xam ne nag nu mu mën a toll, su màggal ñëwee dutul doy. Su fekkee màggal ñëw na fekk ko manqué, faaw mu jur njàqare. Mu mel ni daal suñuy njàqare yi dëgg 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 ci ñaari côté yooyu la ëppee. Waaye nag ñu ngi ci ma am yaakaar, ndax fekkente ne ñiñ ko seqal muy autorité yi def nañ ko yitte ci ñi ngi ciy dox, di ci xalaat ak di ci def alal, ah, mën naa am Yàlla dimbali nu ba balaa booba ñu mën ci def lu nga xam ne nit ñi dañ yëg ne def nañ ci dara. Waaye nag fii ak màggal gàtt na lool, ndax 3 weer rek la. 3 weer nag moom am na xeeti liggéey yoo nga xam ne ku ko fi waajaat doo ko fi def. Loolu it bokk na ci yitte yi. Kon daal ci gàttal, li ci matoon a wax lépp, préfet wax na ko. Ah, maire de la commune de Touba it jël na matuwaay yam daan jël, lu mu ci yokkut it du wàññi ko. Loolu it lu mat a wax la, ndax ay at a ngi nii aussi mu ñuy accompagner, di accompagner. Waxuma dëkk bi, dëkk bi moom dëkkam la parce que mooy maire bi, waaye mi ngi accompagner comité bi ci ay démarches am ak ay yëngoom ci organisation bi. Kon loolu it lu mat a signaler la.
Kon daal dafa mel ne ginnaaw bi ñu sante ñi ñu seqaloon liggéey bi ñëpp, ci bàyyiwuñu ci kenn nag, service yëpp, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay tasaare xabaar yi, di sant comité bi nga xam ne ñooy bokk taalibe yi ñu bokkal liggéey bi. Ñu ànd rek ñaan Yàlla mu dimbali nu, suturaal nu, ndax it nag lu ne mën naa ne Yàlla mën naa def ñu màggal ci duñu am benn problème mu inondation. Yàlla mën na ko, mooy programme yi. Loolu moom ñun la jaaxal waaye jaaxalu ko. Ñu bokk ñaan rek, bu ñaanee Yàlla mën naa def sutura ci daraje worm ji nga xam ne suñu Borom defal na ko ki ñuy màggalal, lépp mën naa ne. Kon daal loolu la ñuy tàggatoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.